Mu ne nag boo bëggee Yàlla musal la ci balaa, da ngay farlu ci boo gisee ku Yàlla teg balaa, ni ki ku Yàlla teg jenn tawat wala ngaana mbaa siti mbaa leneen daal, nga wax ci suuf, doo ko yëkkati muy dégg, ngay wax ci suuf ne Yàlla man day sant naa la ndax li nga teg sama moroomum jaam mii manan nga ma koo teg te tegoo ma ko, loolu nag maa ngi la ciy sant. Ko wax ci suuf rek ba noppi nag daldi sujjóot ngir sant Yàlla. Loolu day nee nañ ku ko def balaa boobee lu yàgg yàgg li fekk yaa ngi dund du la dal mukk mukk, faaw rek Yàlla musal la ca.
Subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Danga koy wax nag salaasa ñetti yoon. Kon boo bëgg Yàlla musal la ci dënnu ak melxat, fexeel ba wax ñaan gi ñetti yoon.
Loolu itam de mat naa jàpp bu baax a baax, ndax melxat ak dënnu lu ci nekk ab jaam mën na caa loroo. Mu ne nag su dee melxatee ko dënnu da ngay wax ñaan gi ñetti yoon rek. Subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun talaatan. Talaatan mooy ñetti yoon nga koy wax. Kon bu dee melxati mbaa muy dënnu rek waxal ñaan gi yetti yoon, Yàlla mën na la caa musal. Ba tey sax addis ba nee na bu ngeen déggee dënnu tudd leen Yàlla. Kon soo déggee muy melxatee ko dënnu rek saye boo tudd Yàlla te baril ko, Yàlla mën na la caa musal.
Yonent bi nee na woon bu ngeen déggee muy dënnu na ngeen daal tudd Yàlla, ndax ku tudd Yàlla rek dënnu gi du la laal.
Ba tey mu ne boo farloo ci boo déggee keneen tisli nga gaaw wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal. Yàlla day mooy yeewu cant ci tolluwaay bu ne ak mbir mu ne. Boo farloo ci boo déggee keneen tisli yow nga gaaw wax ko, Yàlla musal la ci metiitu bëñ ak metiitu nopp. Yow ci sa bopp moom boo tislee dañ laa sant nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Li muy wax fii nag mooy yow ci sa bopp tisli woo, dangaa dégg keneen tisli, yow nag nga gaaw sant Yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal. Loolu boo ko defee Yàlla musal la ci metiitu bëñ ak metiitu nopp. Mu ne itam bu ak lakk amee na nga daal di gaaw wax allahu akbar kàbbar, ndax kàbbar yooyu day fay lakk ga. Su dee ngelaw it ngelaw lu bare bari loo ragal mu yàq dara mbaa mu gaañ la, ba tey rek dalal di kàbbar allahu akbar allahu akbar, ndax day daldi dalal ngelaw la. Daa mel ne ni wax ji daanoo rek moo àtte lépp lépp. Loolu mu ne noo leblee noona lañu lay fayee, noonu la yépp yépp dikke ci wax ji. Ndax lim njëkk wax mooy boo dee faj soxlay doomi aadama yi, faaw Yàlla di la yombalal koo xam ne moo lay fajal say soxla. Teg ca ne ku yërëme faaw ñu koy yërëm, kuy defu yiw faaw muy amu yiw. Boo bëggee itam kenn du la ndokku, maanaam Yàlla du la teg musiba ba kenn naa ndokk xamoon naa ko, fexeel ba bu ndokk kenn kenn, maanaam bu kenn am musiba nga di ci bëgg naa ndokk. Addis ba sax nee na bu sa mbokk amee musiba bul wax mukk ndokk, mooy bul ca bëgg, ndax soo ko defee Yàlla da yërëm sa mbokk moomee, tegg lam ko tegoon ci balaa wëlbati ko yow teg la ko. Mu teg ca ne ku mbokkam def bàkkaar mu ko cay reetaan, moom ci boppam balaa faatu Faaw rek mu def bàkkaar boobee. Mu tekke ne ku gàcceel ab julit faaw Yàlla gàcceel ko, ku ñu tooñ muy jéggale it faaw ñu koy jéggal, Yàlla koy jéggal faye ko noonee mu jéggalee. Kuy suturaal sikkus jaamur it faaw Yàlla rek di suturaal sikkam moom ci boppam. Mu daaneele nag li ñu waxoon léegi, ni nga leble rek lañu lay faye. Kon nag fexeel ba di yéene lu baax, di ko wax, di ko def, su boobaa lu baax rek ngay am ci biir ak ci biti. Mu ne nag bu fekkee ne nga bari ay bor, mu mel ne itam daal ab dund dalaa jafe, kon fexeel ba booy génn sa kër mbaa booy génn sa néeg nga wax bismillahi rahmaani rahimi ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa mali. Mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla tey sàkku ci moom mu dimbali ma ci li ma jaaxal ci saa bopp, dimbali ma ci sama diine ba sàmm ko. Teg ci ne maa ngi tudd turu Yàlla di ko ñaan mu dimbali ma ci lépp lu ma jaaxal, muy li aju ci saa waa kër mbaa saa doom mbaa lu ma jaaxal ci alal ju ma leen yore. Teg ci ne Yàlla maa ngi ñaan nga may ma loo dogal ci man rek sama xol sedd ca, te la ngay dogal ci man nga defal ma ca barke ba loo yeexe rek ma xam ne yéexe gaa gën, loo gaawe itam ma xam ne gaawe gaa gën, ba duma fekk loo yeexe may mébét nga gaawe ko, mbaa loo gaawe may mébét nga yeexe ko. Yow nag yaa fi ëpp yërmande ñëpp ñëpp. Ñaan googu lay wax bu dee génn këram, moom mi nga xam ne daa gis ne ay borom daa bari, ab dund jafe ko. Mu boole ci nag saa yu sëlmalee jullit ajjuma wax ñaan gii tàmbalee ci allahumma yaa ganiyu yaa xamiidu ba ci wa aghnini bi fadlika xamman siwaaka. Mooy Yàlla yow mi nga xam ne jeexale woo dara, yow mi nga xam ne yaay ki ñu sant, aajowoo ko la sant waaye ñépp la war a sant. Yaa sos mbindeef yi ba ñu amut, gannaaw bi ñu demee baraaf yaa leen di dekkalaat delloo leen mel ne mësuñoo ñàkk. Yaa bari yërmande, yaay kii sopp say xeej. Yàlla yow mi mel nii may ma lu lew a lew lu doy sëkk ba du ma jege lu araam, dimbali ma ci ma sax ci topp la ba duma la mooy mukk, jox maa joxit ba doyal ba duma geesu keneen di sàkku ci moom dara. Sa ngëneel daal yaatu na, jox ma cee jox ba doyal doyal ba duma soxlaal keneen dara. Ñaan googu na sax ci di ko wax gannaaw bu jullee jullit ajjuma ba sëlmal.
Yàlla musal ma ci lépp luy ñagg-ñaggi xol ak njàqare, musal ma ci tële ak lot, musal ma ci nay ak ragal, musal ma ci yenn bor yu ma ëpp doole, musal ma ci góor ñi ëpp ma doole not ma ba di ma jëmali foo xam ne du ma gënal.
Ñaan googu di allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan ba na mu daanoo ñëwoon na ca gannaaw ñi dellu andiwaat ko, waaye moom nag ñaan la gu gàtt te mata fonk lool lool ci ku amee ay bor wala muy faral di yëg ci xolam lu ko neexut wala yitte àdduna yi mel ni day xaw a jafe ci moom. Ndax dafa am xadiisu Abi Saïd mu wax ne ku ñu wax Abu Umaamata dafa daan toog ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtuy julli. Abu Saïd ne am benn bis yonante bi fekk ko ci jàkka ja noonee ci waxtu woo xam ne moom du waxtu julli. Yonante bi ne ko waaw Abu Umaama, Lu tax ma gis la ngay toog ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli? Mu ne ko xanaa rek ay bor yu bari yu ma jaaxal ak ay yitte àdduna ki ñagg-ñaggi xol yu ma jaaxal rek. Yonent bi ne ko teema laa jàngal loo xam ne soo ko waxee Yàlla dindi sa ñagg-ñaggi xol fay say bor. Duma la wax looloo? Mu ne ko aha kay, wax ma ko kay. Mu ne ko boo xëyee ak bu ngoonee waxal allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan ba ni mu daanoo nga gis ko nii ci biir téere bi. Abu Umaama nee na naka ma ko def rek Yàlla daal may tàggaleeg lépp lu nekkoon ci saa xol ci njàq rek ñagg-ñagg, daal may fayalit saa bor yépp yépp yépp, deseetuma benn bor. Kon nag ku Yàlla teg ay bor see bor rek mu farlu ci ñaan googu di ko wax suba ak ngoon. Mën na suba gu ne mu wax ko yetti yoon, ngoon gu ne mu wax ko yetti yoon. Mel na ne moom lu jàppandee jàppandi la ndax ñaan gi guddut. Mu farlu it bis bu ne lu néew néew mu julli ci yonante bi 100 yoon te bañ yem ci yonante bi, boolewaale ci waa kër yonante bi. Bu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi baax na, bu ci boolee wa sahbihi mu gën a baax. Bis bu ne itam na fexe ba wax allahumma aghnini bi xalaalika xan xaraamika wa bi taaxatika xan maasiyatika wa aghnini bi fadlika xan man siwaaka. Moom nag waxu ci benn lim, waaye mën na ko wax yetti yoon bis bu ne, mbaa boog mu def gannaaw julli farata gu ne mu wax ko yetti yoon. Weesu woon nañ ko ci gannaaw, firi woon naa itam baat yooyu. Moom mi Yàlla def mu yenu ay bor yu bari te bari ay jaaxle, nay bari jéggalu Yàlla, ndax lu bare bari ci xeeti jafeñ-jafeñ yi bakkaar moo koy waral. Kon bis bu ne lum néew néew na jéggalu Yàlla 100 yoon, bu ko ëppalee nag lay gën, waaye 100 yoon yi moom bu manqué. Te it bu dee jéggalu Yàlla, maanaam bu dee sàkku Yàlla jéggal ko, na ci boole waale ay waajuram ak mboolem jullit ñi. Ni ki mu wax allahumma ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwaat. Mooy Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, jéggal sama yaari waajur, jéggal mboolem jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, ñuy dund ak ña faatu. Saa yu génnee ci këram ngir soxla itam bu mu fàtte lañ ko waxoon ci gannaaw ne ko dee ko wax boo dee génn ci sa kër. Ba tey moom mi nga xam ne ab dund da koo jafe, mu bari ay bor, na fexe ba njël lu muy joxe ci kër ga mu wutal ko tolluwaay boo xam ne jaadu na, ëpput yéesut. Bu mu def rek lu mu am daal di joxe rek, ni ki tey jii mu am lu bare bari joxe lépp ñu koy noose, ëllëg mu am lu néew néew joxe ko mu manqué. Déedéet, day seet loo xam ne rek jekk na, jaadu na, mu di ko joxe bis bu ne nga xam ne mooy ab dépassam. Bu ko defee it mu fexe ba buñ dee lekk ñu bokk ñoom ñëpp sukkandoo ci leen ndab, mbaa bokk su mbooloo mu ëppee leen ndab ñu def ñaar, bu ëppee ñaar ñu def ñett, waaye daal nañuy booloo dajaloo di lekk te bañ a tàggoo. Buñ dee tàmbalee lekk, kay kilifa na njëkk a tàmbali wax bismillahi, ñi ci des tam kenn ku nekk wax bismillahi. Buñ lekkee ba noppi itam ñoom ñëpp ñu maase ci sant Yàlla. Lii lépp day waral rek xeet jafe-jafe ñi deñ, xéewal ak yaatu ak barke dal di dikk. Moom mi ab dund jafe mu bari ay bor, nay moytu lépp lu ñu wax ne day xañe wërsëg. Bokk na ca nag mu bàyyi ci néegam mbaa ci jàkkaam lëndi jargooñ mbaa am tàgg te dindiwu ko, di ko seetaan rek bañ koo dindi. Loolu bokk na ci sabab ak ñàkk. Ba tey sobe di nekk ci moom te dindiwu ko, mbaa ci néegam mbaa fenn ci bérabam rek, Barabam yépp na fexe ba ñuy laab. Bu dee bàyyi sobe rek muy nekk ci moom mbaa ci ay yéreem mbaa ci ab néegam, loola dana di sabab ñàkk. Nay moytu nelaw suba, maanaam la dale ci buñ noddee ba jant bi fenk, diggante boobu nelaw ko day taxa ñàkk wërsëg. Lim ci teg nag di waxaslul inaa yi, li baat bi war a firi mooy raxas ndab, waaye xëy na rek dañoo juum ci bindeenu mool bi, ndax silku yi moom daanaka gis ci bu wow lu jafe-jafe la. Lu xaw a nuru lool daal moom ci xañe wërsëg, ndab la nga doon lekke gannaaw ba nga lekkee nga wëlbatiku di ca raxasu, bokk na ci xañe wërsëg. Bokk na ci yi ko xaw a niru itam raxasu muy tis ca ndab la ngay lekkee, di raxasu muy tis ca ndab la ngay lekkee, bokk na ci taxa ñàkk wërsëg. Ak fa nga tegoon ndab la nga doon lekke nga wëlbatiku tegaat fa raxasuma, loolu it boole nañ ko ci nga xam ne day xañe wërsëg. Yooyu daal ñoo fi xaw a niroonteeg loolu mu ne waxaslul inaa yi. Fexe ba sa kër di set, sa ëtt di set, dana tax Yàlla baril sa wërsëg. Fexe itam ba dara riba, gépp jëflante gu Yàlla aaya muy xeetu riba rek yow doo ko jege, loolu dana tax Yàlla baril sa wërsëg. Ba tey soccu lu ñu fonk la, lu bari tuyaaba ba noppi nag day taxa bari wërsëg moom soccu. Gannaaw boo jàppee ba noppi itam nga jël ab jartu jart sab sikkim, bokk na ci taxa tàggoog ñàkk. Bokk na ci xañe wërsëg di jartu fekk nga taxaw, maanaam dañoo bëgg boo dee jartu nga toog te bañ a taxaw, waaye nee na kuy taxaw di jartu rek ay bor daldi war ci kawam. Lim ci teg itam waxa bur réexi, li war a firi mooy upp ngelaw, waaye liñ gis daal mu xaw a nuroonteeg baat boobu ci sabab ak ñàkk mooy liy wax laanur réexi, móolu aw ngelaw, maanaam ngelaw li Yàlla indi nga di ko móolu dana xañe wërsëg. Moom dafa def nag waxa bu réexi yurisu alfaqra, maanaam ñeme Yàlla bay giñ loo xam ne wóor na ko ne du dëgg, mbaa day sikki sàkk rek am naam amut, daal di ñeme Yàlla daal ci waat ci Yàlla, loolu bokk na ci xañe wërsëg. Ak romb jaan nga di ko aaye kenn ne ko doo ci toog, loolu day xañe wërsëg, ndax ak romb jaan mëtt aaye, ak mboolem xeet laltu yooyu rek ci la. Sawara itam di ko aaye day xañe wërsëg ba noppi di indi ak noonoo sa diggante ka ngay aaye sawara wa. Mel ne ku bëgg a tibb sawara rek nga di ko aaye, loolu day xañe wërsëg te indi ak noonoo sa digganteeg ka ngay aaye mu tibb ca sawara wa. Jokku bokk te Yàlla tax moom day dolli wërsëg di taxa gën a gudd aw fan, day dolli aw fan di dolli wërsëg moom jokku bokk. Sàmm kóolute buñ la wóoloo lañ la wóolu nga sàmm ko ba delloo ko boroom, dara bañ caa laatu ci sa tayeef, loolu day tax Yàlla baril sa wërsëg. Wor nag ñu wóolu la ba noppi nga wor, ñàkk sàmm kóolute ga, ni ki ñu dénk ko mu weddi ko ne kenn dénk mu woon dara, mbaa daal lu nuru wor, moom day indi ak ñàkk. Bokk na ci xañe wërsëg ñàkk moytu riba, jëflante goo xam ne yoon nee na aay na mu di ko def te di ko tey, dana tax mu ñàkk wërsëg. Ndax alal riba moom lum bari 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 mook lu fa nekku teyam, ndax day mujj di wàññiku di wàññiku ba mel ne dara musu faa nekk rek. Ñaan Yàlla sa waajur mbaa ñaan Yàlla sa doom baaxut, day xañe wërsëg ba noppi day yokk noonoo ga seen diggante, day tax seen diggante nam naqaree woon gën a yokku. Sangaleeñ mbaa leneen loo xam ne amut jenn lor ju muy lor, mboolem yi amuroo loo ci xam ne amut lor nga jekki-jekki di ko rey rek noonu, day wàññi wërsëg, maanaam day xañe wërsëg. Def loo xam ne yelluta def Mbaa wax loo xam ne amal la njariñ, lu ci nekk rek day xañe wërsëg. Ba tey ñàkk yéene doomi aadama yi xéewal ga leen Yàlla defal day xañe wërsëg. Lu waay am rek yéene ko ko ba yéene ko lu ko ëpp. Ba tey def bakkaar bokk na ci yi gën a mën a xañe wërsëg. Moo tax addis bi ne nit mën naa def rek bakkaar, Yàlla xañe ko ca wërsëg. Bokk na ci yi tax a ñàkk di laaj nit ñi laaj goo xam ne dangaa bëgg rek ñu jox la, nga am ami wu yomb rek bañ a sonn waaye loruwoo. Ki sañ a laaj day loru ci lu mu lekk mbaa lu mu sol mbaa fu mu fatu mbaa lu mu fajoo te amu ca menn menn pexe moom cay jaar mooy laaj. Kooku rek moo sañ a laaj. Ku bokkut ak kooku nag bu dee laaj nit ñi seen alal da koy yóbbi ak ñàkk rek. Addis bi nee na jaam bi bu laajee benn yoon rek te mën naa bañ a laaj, Yàlla ubbil ko 70 bunti ñàkk. Maanaam jaam bi su ubbilee boppam benn buntub laaj, laaj goo xam ne mënoon naa ñàkk, Yàlla da koy ubbil nag moom 70 bunti ñàkk, te fekk na moom benn buntub laaj rek la ubbi woon, Yàlla ubbil ko nag 70 bunti ñàkk. Kon balaa kenn laaj nit ñi seen alal na fekk mu loru ca bu wér te amu ca meneen pexe mu may laaj. Ba tey bokk na ci taxa ñàkk wërsëg Yàlla defal la xéewal nga bañ koo sant. Ndax Yàlla bu la defalee xéewal te santoo ko, mu nangu xéewal ga, te soo watuwut jotaat ca luy jafe lay doon. Su boroom nee na ñu ma defal xéewal li fekk ña ngay sant di def ci xéewal ga laa bëgg rek, dama ko yokk waaye duma ko wàññi. Waaye nag bu ñu santul nag xanaa di mooy Yàlla ma nangu laa leen joxoon. Mu ne nag boo bëggee sa alal Yàlla sàmmal la ko, dangay fexe ba bu ci asaka waree nga génne ko ba mat sëkk te jox ko it kan ko war a jox. Ndax asaka boo ko génnee te joxoo ko kan ko war a jox day mel ne génnewoo ko. Faaw da nga koy jox ka ko yelloo rek, boo ko defut day mel ne génnewoo. Ndegam nee na nag boo bëggee Yàlla sàmmal sa alal da ngay farlu ci joxe asaka. Mu ne addis ba nee na seeni alal dee leen ko aare joxe asaka. Joxe asaka na doon seen kaaraange li nga xam ne moom ngeen di aare seeni alal. Ndax kat addis ba nee na alal joo gis mu sànku, alal joo gis mu laatu rek, moo xam ci suuf si la moo xam ci ndox mi la sànkoo ca la laatoo, xamal ne dara waralu ko lu may ñàkk a joxe asaka. Addis ba ne it ku am alal te joxu ci ñeneew doole seen wàll muy asaka mbaa sarax, faaw rek Yàlla xabtal ceddo yi, maanaam buuri àdduna yi, ñu dal ci kawam nangu alal ja te du ca mën dara. Xeetu nangu wi alal nag moom daa bari. Bu dee suñ jamono ji mën naa am autorité yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy nguur gi, fexe ba def ay loi yoo xam ne ak ay sart yoo xam ne day jël sa alal jëpp te doo ci yëg dara, mel ne ci aw yoon lañ ko jëlee te fekk na du ci aw yoon. Moo tax daal ku am alal te nanguwu caa jox ñee néew doole seen wàll, faaw rek Yàlla xabtal ci kawam buuri àdduna yi ñu teg ko ay taxe ak ay douane ak xeet yi demee noonu ba jël alal ja rek te du ci yëg dara. Ba tey ndegam ab jullit dafa war a sàmm ab sawukaayam ba du ca def lu Yàlla bëggut. Ba tey moom it kon mu joxe ci pexe moo xam ne jullit bi bu ko mbir moomu xawee lëjël nu mu cee def. Bokk na ci pexe day bu fekkee ne xelam day dem ci joteeg góor ak jigéen lu bare bari, muy néewal ak lekkam, tey bari la woor, tey téye ay bëtam bañ a xool ku mu wërta xool. Bu fekkee nag moom Yàlla dénk na ko soxna, muy bari la joteeg soxnaam soosee ndax xelam bañ a nekk ci keneen, ndax jigéen ñi daanaka sorewuñu.
Su fajee aajoom ci ka nga xam ne lew na ko rek, mën naa am xelam du nekkati ci faj aajo ci keneen koo xam ne lewu ko.